Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaarewaat te di leen joxaat seen wàccuwaay, di rafetlu taxawaayu ministre de commerce Serigne Gueye Diop. Taxawaay bi am na solo, rafet na, te jàpp naa ne président Ousmane Sonko li taxoon mu tabb la ci ministre de commerce bi, jàpp naa ne yaa ngi def résultat yu am solo, surtout liñ la jox muy wàllum commerce ak industrie. Tey nag jël ngeen 1000 volontaires yoo xamante si nii dañoo war a def contrôle des prix. Ma bëgg noonu ngeen ci taxawee ba am ci fulla, ngeen saytu ko te taxaw ci contrôle des prix, mu bañ a yam rek cib saal taxaw defub discours, jëli micro wax, ku ne dem jëli engagement te duñ leen gis ci terrain bi. Nanga ko saytu, ngeen taxaw ci ba gaa yi wàcc ci terrain bi, ñu contrôler prix yi. Parce que Sénégal loolu mooy problème bi, da ngay liggéey wàññi di def, mais doo taxaw pour def suivi di contrôler prix yi. Parce que Sénégal bu fekkonte ne ay patriote dëggantaan dañ fee dëkkul, bu fekkoon ay patriote dëggantaan lañ, maanaam boo wàññee dañuy wàññi. Waaye Sénégal we àggagul foo xamante si nii da ngay wàññi seetaan leen ak askan wi, da ngay wàññi ba pare yóbbu fa ay ndaw yu xam seen liggéey ñu di leen contrôler, rawatina étranger yi. Guinéen yi yor bitig yi ay groupe WhatsApp lañ formé, ay groupe WhatsApp te la ñu kompaloo sénégalais yi, te la ñu kompaloo askan wi, di yokk prix yi, di waxtaan ci seen biir di ko kompaloo. Loolu moom maa ci teg sama bët te lu leer naññ la. Te état ngeen yor, gouvernement ngeen yor, mënu leen a wax fixer ay prix, ay nit jóge feneen yor fi ay commerce ñu bàyyi leen ñuy liggéey, ñu pare former ay groupe WhatsApp di bañ a respecter li nga xamante si nii moom la état bi teg. Loolu kenn waru koo seetaan. Sa responsabilité la, Serigne Gueye Diop, pour que 1000 volontaires yi nga xam ne jël nga ko ñu contrôler prix yi, contrôler marché bi, nga jëlaat yeneen 1000 wala nga dolliwaat ci 2000 muy 3000. Parce que Sénégal ci boppam moo yombut a defar, da ngay wàññi ñu lànk ne duñ wàññi. Su demee ba ay nit di former ay groupe WhatsApp di ca complot ci seen biir askan wi, di wax marchandise nangam sangam, nii leen koy jaay, lii leen koy jaay, loo xam ne bokkut ak li état bi tëral. Loolu nañ ci taxaw te kun ci jàpp nan la daan daan yu sévère. Bu fekkee ci réew mi nga dëkk, nan la daan daan yu sévère. Bu fekkee dëkkoo ci réew mi nag, nan la daan daan yu sévère, na àgg ci sax maanaam ñu génnee la yóbbu la. Ndax waruñoo nangu kenn koo xamante si nii day ñëw li ñu fi teg ci réew mi ne lii la ñuy doxale nga di ko salfaañe. Moo tax li nga def tey lu am solo la, mooy tey ci mardi bi nga dajeeg 1000 volontaires yi nga xamante si nii ñoo war a taxaw ci marché bi, war a saytu prix yi. Loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, yow ak secrétaire d'État bi nga xamante si nii yéen a ko doon amal ci suba. Waaye bu mu yem ci wax rek, waaye bu mu yem ci wax ci micro rek, waaye na nekk loo xamante si ni yow ci sa bopp da nga saytuwaat 1000 volontaires yooyu ba xam li nga xamante si nii wax na ne dinañ volontaire def ko, dinañ ko defam déet. Contrôler groupe WhatsApp yi, parce que état ngeen yor, ku ci nekk la muy def ak la muy wax mën ngeen koo xam. Le fa ñuy complot sénégalais yi mën ngeen koo xam comme ni sénégalais yi defee ba xam ko, parce que ay groupe WhatsApp lañ def di ca dugg di complot sénégalais yi, di jéem a yokk prix yi ci seen biir, te loolu kenn waru koo nangu.